Tax ngay bàyyi sa loxo. Jaar jaaru àdduna bi yëpp ay coono la. Yenu leen bi yaa ko àttan. Sa ngëm-ngëm mooy sa kàttan, mooy sa doole. Jàngal àdduna bi mayewul dara. Lii lay jàllale yaa koy waane. Yoon bi nii la, jàppal téyal bul ko bàyyi. Yoon bi nii la, fullaak fayda bu ci taay. Yow waneel sa jom fulla yee.
Adduna metti na di ngay nekk sa kër, sa yaay décédé, ñu lay bundu xatal ak affaire yi ñàkk fayda yi. Mais koona moom, wax dëgg fa Yàlla, duma fa demaat quoi, duma fa demaat.
Jaar jaaru àdduna bu mu tax ngay bàyyi sa loxo. Jaar jaaru àdduna bi yëpp ay coono la. Yenu leen bi yaa ko àttan. Sa ngëm-ngëm mooy sa kàttan, mooy sa doole. Jàngal àdduna bi mayewul dara. Lii lay jàllale yaa koy waane. Yoon bi nii la, jàppal téyal bul ko bàyyi. Yoon bi nii la, fullaak fayda bu ci taay.
Jëru ko, damaa yàkkamti, dama doon doxantu fii rek. Damaa yàkkamti, dama doon doxantu fii rek. Mais yow damaa seetlu ni sa ngoon bu may doxantu daal dama lay fekk fii. Looy def fii?
Fii mooy sama grand place.
Ah, yow am na loo fi def de.
Loolu moom dafa Dafa naqaree expliquer quoi.
Wax ma rek, bul ma nëbb rek.
Toogal, toogal nii ma expliquer.
Waaw, baax na.
Suñu kër de sawaay mooy sama yaay daal teel a gaañu day.
Waaw, sa yaay daal teel.
Léegi paa bi ak kii.
Waaw.
Tante bi.
Waaw.
Ñoo fa nekk geneen tante bi tamit lu dafa liñ paa bi quoi, liggéey. Léegi nag dama am beneen rakk.
Waaw.
Léegi comme ça dañuy jéem a jël rakk bi di ko teg sama kaw quoi.
Waaw, xam naa li nga wax.
Waaw, comme xam nga li ma xam nga situation boobu rek Mooy loolu.
Waaw, xam naa.
Waaw, noonu la demee te instant bi fii rek, fii sax fi laay fanaan.
Léegi yow an sa papa?
Ma nga fa moom, xam naa moom mère bi lay déggal. Jiital bàyyi mère bi da koo jiital papa.
Kon yow fi mu toll nii sa papa ma ngi seen kër?
Waaw.
Sa papa mooy def loolu, bàyyi la ñu nekk seen kër.
Ah, mooy loolu.
Yow man Abdou ngay wax?
Abdou, grand Abdou.
Abdou kon mooy sa papa. Abdou mii maa ngi moom ñoo bokkoon classe. Yow jugal ñu yóbbu la, loolu dama koy jugal ma yóbbu.
Kër gi kay xalaat maa demaat.
Jaar jaaru àdduna bu mu tax ngay bàyyi sa loxo. Jaar jaaru àdduna bi yëpp ay coono la. Yenu leen bi yaa ko àttan. Sa ngëm-ngëm mooy sa kàttan, mooy sa doole.
Taxaw.
Jàngal àdduna bi mayewul dara. Lii lay jàllale yaa koy waane. Yoon bi nii la, jàppal téyal bul ko bàyyi. Yoon bi nii la, fullaak fayda bu ci taay. Jaar jaaru àdduna bu mu tax ngay bàyyi sa loxo. Dinga weet sonn, dinga xiif muñ ko aaye. Dinañ la jaay doole, dinga tumuranke aaye. Yoon bi lu mu metti metti moo lay def li nga doon. Yoon bi nii la, jàppal téyal bul ko bàyyi. Yoon bi nii la.
Temps yi damaa bëgg a dem marché, di nga ma gunge vendredi prochain.
A baax na, waaye rek danga koy dem rek jaar ci kër gi wax.
Waaw, may dem naa jaar si kër gi wax la ko. Passé ñëwoon naa seen kër di la seet, waaye sa yaay nee na nekkoo fa. Temps yi passé.
Fan yii nekk ma fi woon, maa demoon Tivaouane moo tax.
Loolu la kay, yow xanaa yàggoo fa.
Yàgg ma fa de.
Loolu la de, démb si suba dong ñëw naa sa yaay naan ko ana Maam Jaara.
Waaw, man tey laa ñëw.
Ah, tey nga ñëw.
Fii moom mooy fan ngeen?
Fii mooy sama.
Ngeen def?
Salaam.
Yéen a ngi jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Waa nijaay, kii kan la?
Kii de sama xarit la, jugal may ko ndox mu naan.
Maam Jaara, xaaral ma ñëwaale sax.
Dégg nga loolu.
Fii baax na, maa ngi.
Waaye ñëwal fii.
Bàyyi ma toog ci suuf.
Ñëwal nii.
Man ak suuf laa tàmm.
Waaye ñëwal nii.
Ay, man de suuf laa.
Waaye ñëwal nii, waaye bul def loolu.
Bàyyi ma toog ma expliqué la affaire bu gën a leer. Man ba bàyyi fii de, kër yi lu mel nii de maa ngi koy doog a gis.
Ah, lii de àdduna mu solo. Lii loo gis jaamu Yàlla moo ëpp solo.
Waaw, jaamu Yàlla de moo.
Lii lépp dañuy dee bàyyi ko fi.
Waaw.
Waaw, comme que sa bàyyi loolu la def moom, bu demee yomal xiyam dina xam ni.
Dina ko réccu.
Dina ko réccu, dina xam ne alal du dara.
Non, paa bi sax musta mel noonu. Xam naa mère bi mooy tante bi da kaa linjaa. Man loolu laa yaakaar.
Waaw, man waaye garaaw, àdduna dina dem, yow di nga leen dina bëgg nga dimbali leen.
Waaw.
Waaw. Mooy ko ndox mu naan, xam naa ni mar na trop.
Mar naa kay, ba ma gëjee naan kenn daa xam kañ. Jaajëf waay soxna si, defal defal ba fii defal. Waaw kay.
Ah.
Dal na sama put.
Waaw, mais Waaw, ajo kaay jël yóbbul pot bi ñëw ma expliqué la.
Jërëjëf waay. Say papa bu ko expliqué sama situation.
Non, non, nag dañ lay dimbali rek.
Non, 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 yow Instant bi yow dong laa wax, ñu bari romb.
Billaahi. Non, dinaa la jàppale.
Non, non, yow defal li ma la wax.
Dinaa la jàppale.
Ñu bari yomb nan ma ca mbedd ma te ñu ma ci kenn.
Waaw. Laa koy fekk saa yu may doxantu feene, dama ko fay fekk mu toog. Nee na yaayam tantaam, yaayam daa gaañu bu yàgg ca ba muy xale, tantaam daal koy trahir ba pare, papaam daa ragal yaayam. Fi yaay papaam mooy loolu. Fi mu toll nii nag sonn na, amul fu mu dëkk, ma ne naa ko jël indi ko fii.
Waaw.
Noonu la demee nag.
Man noonu la danga kaa dalal ak jàmm, tantam de war na kaa xam te waxtaan ak moom.
Est-ce que yow tey bu ma ko jotee bu ma fexe ba gis ko.
Ah, man de caat mi jaaxal na ma, yaa ko réewal ba mu réew.
Dafa mën a def moom.
Ah, man de sama doom bi ma génn nii Lamine. Tere na maa nelaw.
Man kooku bëggatuma dégg turam, bul ko tuddati si biir kër gi.
Ma la may mi ngi bëgg a ëpp. Sama doom ji ni ma juree kee noonu laa ko ni ma juree kee noonu laa ko juree.
Même yow li ma la may
May laax mi ngi bëgg a ëpp. Balaa caat mi
Gis nga xoolal Abdou jaara waalo wut ndax man ma jaar kay wut.
Loxo fi fii bari na coow de.
Vraiment de surtout nga may bëgg a rey.
Waa fii li waa li ko fii yéen.
Laa yamale Lay wax nag.
Waaye lan la, lan la, lan la?
Man tamit wax naa ma la gis nga Lamine bu duggaatee fii tamal na ko ëpp ba mu tax Buy dugg may.
Lan la?
Naa leen li ma leen wax nag.
Dama naa ko dama dama. Waa lan la lu xew?
Xanaa Abdou Moussa mi surtout ma bëgg a rey wax Lamine. Lamine moom day génn.
Moo fi déggati xuloo, xuloo baaxul, day delloo kër gi.
Sëriñ bi sax xam naa ne kii moom liggéey bi dafa toj. Allo, waaw. Abdou moom liggéey bi dafa toj, yoo xam naa ne naa dikkaan nga defaraatal ma beneen liggéey. Lii moom mënatuma kaa lii muñ si biir kër gi, ndax Lamine moom dafa dëgg neex Yàlla dina génn kër gi. Waaw, ba jàmm ak xéewal. Xam naa ne maa am jàmm moom dinaa ko liggéey ba dootu xamante ni muy def.
Ma daal di woo gel boobu sax saa yi doon ma jéem a baan baan ma jox ko iPhone am. Allo, as naka mu lépp jàmm? Dinaa la dégg yow temps yëpp ma lay woo ngay jéem a neex neex loolu noonu. Yee foo nekk nii?
Jaar jaaru.
Baax na, maa ngi koy ñëw léegi. Fekk si ma fii sax ndax mooy loolu foofu mooy loolu quoi, am gën a xam. Kaay fii, maa ngi toog wet kër Pa Abdou quoi. Mais grave xaaral mu ñëw ma jox ko, am gën a xam.
Du ma nuyoo sax tey, sama iPhone bi laa jël si.
Ban iPhone? Doo dal.
Ba ma digoon ba pare.
Doo nuyoo, soo nuyoo nan laa lay joxe?
Du ma nuyoo.
Yow lan mooy iPhone?
Sa ñaawaay bi yow de boo jotee ci kuy ànd ak yow nga jël, yow yaa gën a xam ne déyewu ma la dara. Sa ñaawaay bi, sa noppi gudd ngay aaral waaw.
Pare nga, gis nga ni yow laa ko doon indil, mais nit da ngay
Ak sa téléphone su relation na fi.